وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ياسين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا وتكون لنا فراجا وفرحا وسرورا. Mbokki téléspectateurs yi seetaan Ndiane TV ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen baal ak di leen baalu ak di leen ñaanal Yàlla mu may leen jàmm fu ngeen mën di nekk. Tey sunu émission nag dañoo ñëw seet si sunu oustaz, sunu xarit, sunu dëkkandoo, muy Oustaz Abdou Karim Dione. Donc bala ñuy sori, dañ koy bàyyi mu présenté wu, ñu door a ñëw. Bisimilah Oustaz Karim, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa télévision Ndiane TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaara, di nuyu waa dëkk bi, di leen ñaan Yàlla jàmm, di ko sakku ci yéen, di wax ne man de seen benn mbokk la bu ñuy wax Abdou Karim Dione, ñu di ko wax Abdourahmane Dione ndax ni mu nekk ci papier yi, ci kenn itam ci dëkk bi, di kenn ci doomu dëkk bi, juddoo fi, yaroo fi, màgge fi, di fas yéene nag lépp loo xam ne mooy doxal dëkk bi ñu ànd ko ak yéen. Loolu daal moom la ñuy indi woon soob Yàlla, di xaarit ñi nga xam ne ñoo def interview bi ba xam seeni kii fu mu jublu, ñu jéem ci wax ak yéen suñu kéem kàttan.
Waaw, comme noonu ngeen ko gisee, gis ngeen présentation bi. Donc dañuy jàll ci biir émission bi, ñu xuus. Donc premièrement dañ lay laaj maanaam sa réaction ci li nga xamante ni jeunes yi nga xamante ni nekk nañ Ndiane taxawal ko muy Ndiane TV, lan moo ci sa yëg-yëg, Oustaz Karim?
Waaw, ginnaaw bi ma leen sante bu baax a baax a baax, lu mel nii kenn mënut lu rafetlu ko. Boo dëkkee ci ab dëkk, ay ndaw, ay xale jóg pour dox loo xam ne nii dafay jëmale dëkk ba kanam, dafay yokk koom-koomu dëkk ba, dafay yokk turu dëkk ba, dafay yokk itam li nga xam ne mooy développement dëkk ba. Loolu rafetlu ko dong lañ mën a def, di ñaan Yàlla mu defal leen ci jàmm ak ndam lu rëy rëy rëy.
Donc gis ngeen ko noonu. Donc thème bi nga xamante ni nag moom la ñu indi day aju maanaam ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy loo xamante ni képp di ab jullit war nga kaa xam. Aussi tamit dinañ xuus ci li nga xamante ni moo di développement, waaw, ak jeunesse. Ñu seq ko Oustaz Abdou Karim tey. Mu leen di fàttali ni yéen a ngi suivre seen émission bi ñuy wax Ëttu Xam-Xam. Donc li ñuy njëkk a laaj Oustaz Abdou Karim ci li aju maanaam ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy loo xamante ni képp di ab jullit war nga kaa xam. Aussi tamit dinañ xuus ci li nga xamante ni moo di développement, waaw, ak jeunesse. Ñu seq ko Oustaz Abdou Karim tey. Mu leen di fàttali ni yéen a ngi suivre seen émission bi ñuy wax Ëttu Xam-Xam. Donc li ñuy njëkk a laaj Oustaz Abdou Karim ci li aju maanaam ci dundi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jeunesse yonent bi saa sallam, maanaam ndaw gi nga xamante ni moom la doon dund biir Makka, maanaam avant muy jot mission, avant muy gàddaay di jóge Makka di dem Madina, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la daan dundee biir Makka ak ñi nga xamante ni ñooy kufaaru Makka yi?
Waa sëñ Mbay, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa nekkoon koo xam ne Yàlla da ko teel a defar, defaral ko boppam. Ba mu nekkee xale bu ndaw, bokk na ci li gën a nekk ittee mooy dafa seexlu woon lépp loo xam ne nii lu bon la, rawante na xërëm. Même bi mu nekkee xale daawu ko bëgg, daawu ko jaamu, am fo it mosu cay bokk. Fu ñu mës a organiser fo, dafa mel ni Yàlla mi ko terew aaroon moo ko tere woon lool ba mënu ca woon sax bokk doon, même bu ko bëggoon du ko def. Beneen bi it mooy Màkka ba mu cay nekk xale, bokkoon na ci développement dëkk ba, bokkoon na ci ñuy liggéey pour avancer dëkk ba. Ci loolu xëy na buñ duggee ci biir nañ ci gis ay points yu bari. Nekkoon na itam ku bari woon jàmm ak waa dëkk ba, di liggéey ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di fo ak ñoom comme ni xale yi fo ak moroomi xaleem. Ànd ak nag lépp loo xam ne pool na buy duggee ci ay caaxaan moom bokku ci woon.
Muy Kaddu yoo muy kaddu yoo xam ne yu am solo la, parce que loolu liñ ci jànge mooy nekk ndaw warta tee xam sa avenir u ëllëg, parce que comme ni ko ñëpp di waxee rek, boo nekkee ndaw potoo laggi woo tamit, boo góorgóorloo mën ngaa nekk lu nekk. Muy ñu yëg ci tamit ne maanaam yonent bi saa salaam, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko teel a defalal boppam, comme ni ko Oustaz Abdou Karim waxee. Donc beneen question bi day aju maanaam ci bi nga xamante ni yonent bi saa salaam jot na mission, maanaam bi mu jotee mission, naka la commencé bidaaya daawaam, maanaam naka la commencé di woote, parce que métti na trop nga nekk ci ay biiri nit tëba tëb Yàlla suñu borom subhanahu wa taala baaxee la lim lay baaxee, nga war a woo ñi nga xamante ne nii ñoo la wër. Maanaam yonent saa salaam fan la commencé bidaaya daawaam, Oustaz?
Waa bala ñuy dugg ci loolu, dañuy àggale tuuti ci li nga xam moom lañ doon wax, mooy yonent bi saa sallam ak ndawam. Bala muy nekk ab yonent, dajale woon na xari waa Màkka yëpp di leen sàmm, ñu di ko fay, mooy ñu li ñuy tudde fii ab sarbi. Loolu yonent bi saa sallam liggéey na ko. Bi mu ciy jógee itam, waa muy am soxna, dafa commencé woon def commerce ci Xadija, di liggéey, mu di ko fay ba seen relation fa la jaaree ba mu mujj ko takk. Beneen bi itam mooy ci wàllu social, daana ci yëngutul baax a baax a baax. Bokk na ci ñaari xew-xew yoo xam ne histoire du ko fàtte mukk. Bi ci njëkk mooy lu ñuy tuddee xarbul fudula, yoon bi saa salaam bokkoon na ci, mooy wala xilful fudul, ngiñ loo xam ne dañ koo giñoo woon ne duñu def nangam, duñu def nangam, te mu jëm ci caaxaan, mu ànd ci ak ñoom. Beneen bi itam mooy keroog bi nga xam ne Màkka am nañu problème ci kan mooy delloo xeer wi palaasam bi ñuy defaraate Kaaba bi, ñu war a def xajrul aswad, ñu war ko yóbbu ci palaasam. Amoon nañu problème ndaxte xam nga arab yi dañoo meloon comme ñëpp, dañoo bëggoon xëccoo giir gu ne ñu ne ñoom ñoo koy teg, ndax xeer ko ci teg ëllëg say maam ak say mamaat yëpp ñoom la ñu ciy tudd. Mu andi xëccoo bu metti seen diggante. Biñ demee ba daal di ut solution, dañu wax ni ku jëkk génne fii rek ci buntu bii, kon nañu àtte, te bu ñëwee lu mu wax nañ ci d'accord. Ñu toog tuuti rek, Yàlla li mu leen di baaxee mooy yoon bi sallallahu alayhi wasallam jëkk génne foofu, ñu ne ko ah, ki ñëw de mooy Muhammadul Amin. Ñu ne d'accord nañ ci moom, ñu àtte. Bi mu ñëwee ñu wax ko ni mu demee woon yëpp, dafa dindi kaala gi mu laxasoo woon, laal ko ci suuf, daal di oo ñi ko seqoon ñëpp di xëccoo. Mu ne famille bu ne nañ jàpp ci benn côté. Ñu jàppoo ko ñoom famille bi yëpp ba àgg ci fi ñu ko war a teg, mu yëkkanti ko ci ñaari loxoom yu tegi tedd ya, daal di ko fa teg. Jàmm dellusiwaat ci dëkk ba, ñoom ñëpp ñu nekkaat ci seen jàmm, xeer wa delluwaat palaasam. Mu nekk rôle bu rëy ci wàllu social boo xam ne taxaw na ko. Loolu nag li muy tekki mooy ndaw war na am, xëy na buñ duggee ci ndaw ak développement, dana wane ndaw dafa war a am rôle bu muy suyee ci société bi, dafa am rôle ci li nga xam ne ko def ci wàllu social ak loo xam ne da ko war a def ci dëkk bi. Yoon bi saa salaam bala muy koy yónni noonu la meloon. Gannaaw bi ñu ko yónnee mu nekk ab yónnente, mooy bi mu amee 40 ans, borom bi subhanahu wa taala yebal Jibril, mu andil ko alquran, muy sooratul alaq, mu jox ko ne ko iqra. Yoon bi saa salaam la mu ko jëkk a tontu: ma ana bi qaari, man du ma jàngkat, man du ma jàng, ndaxte am naa 40 ans te kenn mësumaa jàngal, kon boo ñëwee ne ma jàngal rek, loolu du mën a sotti. Ne mu naj ma naj bu téye ko, téye ko ba mu sonn, waxaat ne ko iqra, muy fàtt naa tur bi, xëy na dina ñëw ci kanam. Ñoom ñëpp waxtaan ak ñoom, Zayd ibn Sabit mu waxtaan ak ñoom ñëpp, ñu d'accordal ko. Mu gis Aboubacar, wax ko, Aboubacar gëm. Yoon bi commencé mission boobu, di ko dox, di ko dox, di ci woote ay xaritam, di woo ay mbokkam ñu ko gën a jege, waaye léeg-léeg mu am ñu ko nangul, léeg-léeg mu am ñu ko bañal. Noonu la ko def ba mission réussir.
Muy kaddu yoo xamante ni yu am solo la vraiment. Di leen fàttali yéen téléspectateurs yi nga xamante ni yéen ñuy suivre seen émission bu mag bi di Ëttu Xam-Xam. Donc mu mel ni Oustaz Karim wax am na solo trop, parce que nag yonent bi saa salaam mission dafa nekk loo xamante ni mission bu metti la, rawatina ci commencement bi. Donc ñu gis ne Oustaz Abdou Karim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, même ci bidaaya daawa bi dafa amoon foo xamante ne ni xëy na daan na fa làqu di woote ay jege ñaaleem ak ñi nga xamante ni ñoo ko waroon daal, muy Daarul Arqam. Bëgg nañ aussi tamit nga indil nu ay leeral yu tuuti ci Daarul Arqam ak naka la fa daan liggéey daal.
Waa Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam Noonu lañ ko doon tuddee, ndax Arqam moo moomoon kër ga, papaam it tudd Arqam, moo tax dañ ko doon wax Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam. Foofu da leen koy joxoon ñu dem di fa làqu ji, di fa jàng alquran. Bu alquran ñëwee, mu ñu tas ak saxaaba yi foofu, ñu jàngal leen ko. Ñoom jullit yi xamoon nañu heure bi ñu fay tase, xamoon nañu jamono ji ñu fay tase, xamoon nañu it lan la ñu fay uuti. Mais heure bu ñëwee rek foofu, Yonent bi saa sallam day tase ak ñoom, fekkante ak ñoom foofu, di waxtaan ak ñoom ci li ko Yàlla jox, avenir am lan la, mujj gi lan la. Mooy lan? Mooy ñaar rek, mooy benn nga nekk ci ba mu réussir, nga am ndamal àddina, am ndamal alaxira, wala nga nekk ci réussiroo ko, yow nga dee wala ñu rey la, bu ko defee nga dem àjjana. Ñaar yooyu la nekkee woon ak ñoom, di làqu foofu nag. Mu nekk jamono yoo xam ne yu metti woon la ci moom, ndaxte mënoo nekk ci dëkk te bala ngaa def dara nga nëbbu. Loolu moom metti mënu koo paase. Dëkk ci dëkk bi, sa papa dëkk bi, sa maam dëkk bi, sa mama dëkk bi, wax sax seen famille sax ñoo yoroon kaaba, ñoo yoroon baatu dëkk bi, te bala ngaa def dara dangaa nëbbu, yaak ni nga koy defal. Ñoo xam ne Yàlla jox na leen ko, mu mel ni Abubakar Sadiq suy rôle bu rëy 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 ci lislaam, ndaxte am na ñoo xam ne moom moo dem daawa leen, moo dem woo leen ñu dugg si ci islaam. Bokk na ci Usmaan Ibnu Affan. Usmaan Ibnu Affan, Abubakar moo dem ba ci moom, waxtaan ak moom, mu dugg ci lislaam, ak ñeneen ak ñeneen yu bari. Bokk na ci rôle bi mu ci suyit mooy Bilaal ibn Rabah bi moo wax bu mu dugg ci lislaam, waaye moo ko mujj jënd itam, goreel ko, mu nekk ab julit, mu nekk gor nga xam ne dina mën a jaamu boroomam. Kon loolu jamono yooyu ñu ngi woon ci Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam. Dañuñ ci lool, dañu ci lool ba bi ñu amee 40 personnes ci Omar Ibnu Xataab, ci la ñu doog a génn Daarul Arqam.
Waaw, mu mel ni tamit mu ngi tontu sax deuxième question bi, muy Omar ibnul Xataab. Donc bi nga xamante ne ni ñu ngi ci Daarul Arqam, maanaam Oustaz Karim, naka lañu naka maanaam lan moo leen génne maanaam ci Daarul Arqam? Dafa am nombre boo xamante ni dañ faa yegg xool ba xam ndax ni ñun yi dañoo war a génn, wala mission la boo xamante ni dafa jóge ci Yàlla, ñu ne ko demal génn nga waare nit ñi, wala nu mu fa demee daal?
Waa, comme ni ñu ko waxee woon léegi, Daarul Arqam dañ faa nekkoon ngir néew doole, dañ faa nekkoon pour di làqu. Waaye teewul nag Yonent bi saa sallam daana ñaan, mu nekk ngànnaay lu rëy rëy ci ab jullit. Lépp looy dugg nga bëri looy def ay ñaan, di ñaan Yàlla, parce que moom mooy yor lépp pour mu réussir. Bokk na ci ñaan gu siiw gu mu doon ñaan mooy ñaari Omar ñoo nekkoon ci Màkka, muy ñaan kenn ci ñoom rek mu dugg ci lislaam, ndax ñaar ñëpp ay jàmbaar lañ, ay borom fit lañ, ay borom yi dogu lañ, ku mu ci am rek dana ko arrangé, muy Omar Ibnu Xataab ak Omar Ibnu Hisam. Di ko ñaan ba Yàlla dogal Omar Ibnu Xataab, Yàlla dogal mu dugg ci lislaam. Ni mu ci duggee it mooy benn suur dafa mel ni ku ay yembu jàpp, mu génne daal: Muhammad sonal nañu, damay génn rey ko, su ko defee rek nit ñu am jàmm, parce que keneen nit rek mënta nekk ci dëkk, jaaxal leen, lëmba ji dëkk bi, jaxase suñu xel yi, defloo suñu mag yi, saaga suñu mag yi, weddi suñu Yàlla yi. Loolu nag léegi naa ko rey rek, ñëpp noppalu. Ci jamono jooj bi mu génn waaxu di dem, mu tase ku ñuy tuddee Nuaymu Ibnu Abdullah. Nuaymu ne ko: foo jëm yow doomu Xataab bi? Maanaam noonu lañ doon waxe ñoom, amuñu ay sant, amuñu nangam, diw doomu diw rek. Dañuy wax Omar Ibnu Xataab. Mu ne ko: yow Ibnu Xataab, fan nga jëm? Mu ne ko: fu ma jëm mooy damay dem léegi fekk Muhammad, ma rey ko, bu ko defee nit ñi noppalu ci moom. Nuaym mu ne ko: ah, yow nag waru nga de, yow Omar nag, gis naa ne taa yi moom dangaa Omar bu daan dox ta ngay dégg tànk yi ni muy ding dingee ci suuf. Ñu yër rek daal di ne: wallahi Omar mutawassifan say soo Omar la de, te ma ngi bocc ci jaase. Gaa yi ne kër kër ne këpp, fekk yoon baa ngi toog. Ñu ne fekk na boobu Hamza it mu ngi toog, parce que Hamza boobu dugg na ci lislaam. Ni mu sóonu woon fii, daal di ne bërët, ne lan la? Ñu ne ko Omar la. Hamza ne leen: Omar mooy kan? Bàyyi leen ko mu ñëw, su ñëwee bu indee jàmm fekk ka fi, su indiwul jàmm ma rey ko ci jaaseem. Bi mu agsee ñu ubbil ko mu dugg. Yow mi saa salaam ne leen bu ko kenn laal, bàyyi leen ko mu agsi. Omar kenn ñëwu ko woon. Bi mu agsee, yoon bi saa salaam ñu ne da koo poñe, daal di ko xëcc, ne ko: yow doomu Xataab ji, xanaa doo daytalu, xanaa doo gëm li ma Yàlla yónni? Mu ne ko: loolu moo ma andi woon. Daal di ne: ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Jullit yëpp daal di kontaan ci lool nag. Waxtu julli jot, foofu lañ daan nëbbu di julli, ñuy nodd itam foofu la ñuy nëbbu. Omar ci la leen laaj ne la: waaw, ñun ñoo nekk ci dëgg wala yéefar yee nekk ci dëgg? Ñu ne ko: ah, ñoo nekk ci dëgg de, dañu amu doole rek. Mu ne: génn leen, ca Kaaba ga la ñuy julee ji tey. Suñ demee, Bilaal nodd, ma taxaw ndeyjoor, Hamsatu taxaw càmmoñ, ku fi jaar ñu rey ko. Ci loolu la ñu doo génne Daaru Arqam Ibnu Arqam di julli di nodd ci biti te kenn mënatu leen a aaye.
Muy kaddu yoo xamante ni yu am solo la. Donc ñu leen di fàttali rek, ñoo ngi dalal ki nga xamante ni moo di Oustaz Abdou Karim Dione. Kaddu yi am na solo trop, vraiment nice na. Donc aussi tamit ñu indi, mu indil nu tamit beneen thème boo xamante ni tamit thème bu am solo la, maanaam développement ndaw. Donc yéen ñi nga xamante ni yéen suivre seen émission Ëttu Xam-Xam, donc ñu ngi leen di ñaan ngeen dugg ci site bi aussi tamit ngeen abonné. Donc dañuy ñëw ci thème bi rek, mais ku bëgg a xam aussi tamit ni nga xamante ni noonu la Omar mujjee, ni nga xamante ni noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujjee génn, ak lor yi nga xamante ni yéefar yi daan nañ ko lor, ak dund dund yi nga xam, xat-xat yi nga xamante ni daan na ko dund Makka, da ngeen ñuy topp ci suñu yeneen émission yi, incha Allah. Donc waxtaane nañ li nga xamante ni nii moo di bidaaya daawa bi, waxtaane nañ li nga xamante ni nii moo di Daaru Arxam ak ya ca aju yëpp. Donc Oustaz Abdou Karim doon koy bàyyi mu xuusal nu ci maanaam ci thème bi nga xamante ni moom la ñu indil tey, muy développement ak ndaw. Oustaz Abdou Karim, bismillah.
Waa Mbay, xam naa ndaw waxee lu taxoon ñu xaw a tànte bopp pour mu xaw a méngoo ak seen programme bi, mooy ndaw ak développement. Dafa développement mënta am te ndaw amut. Alshabab hum umaadu ay ummatin wa siru nahdati fiha. Nee na ndaw mooy kennu xeet wu ne, maanaam kennu ki nga xam ne mooy yëkkantew xeet ba ñu mën a dem ci kaw, kooku ndaw lay doon. Mooy secret bi leen di may ñoom itam ñu mën a buur jëm ci développé. Kon réew mu la ëpp ay ndaw, ëpp la ay xale, surtout ñi nga xam ne préparé nañ leen comme li ñu leen war a préparé, mën nañu seen ne xeet woowu dafay jóg, dafa war a jëm ca kaw, waaye développement itam dafa war a yokk. Ndaw mooy benn doomu, mooy benn meññeent wala benn doom ci fi civilisation boo xam ne nii moo la nit di taxawee pour am lu ñuy tuddee xadaara, muy civilisation. Waaye mooy benn train boo xam ne moo koy puus itam jëme ko ci kanam ak ci ginnaaw yëpp. Ndaw mooy train bi nga xam ne mooy puus société am, mooy puus askanam pour ñu mën a am développement boobu. Ndaw moo tax dafa war a bokk ci ñi nga xam ne dañuy socier, dañuy bokk, dañuy participer ci li nga xam ne développement réew la, bu ñu bëggee réew ma jëm kanam. Su fekkee dañoo desal ndaw ñi ginnaaw nag, li muy tekki mooy réew mi la ñu desal ginnaaw, réew mi du mën a jëm kanam. Kon ci loolu dina ñoo xam naa ci lan mooy relation ndaw ak développement. Ndaxte bu ñu waxee nit ak dara bu amee rek, bu lii amee lii am rek, pour ñu mën a ànd war na am benn lien boo xam ne moo leen di boole, muy alaaqa baynahuma, nga xam ne day am relation seen diggante. Bi ci jiit lañu wax ne ndaw dafa war a dox, mooy dox jeunesse, mooy dox pour développement, mooy dox pour dëgëral ko, mooy kàttanal ki ñuy tuddee doom aadama ak ay xalaatam ak orientation am itam, moo koy defar, moo koy dëgëral, moo koy yéegee ci place yi nga xam ne foofu la ñu bëgg a àgg. Suñu xoolee, même bu ñu xoolee bu dëgg la wala du dëgg, mais boroom xam-xam yi jamono bind nañ ci lu bëree bëree bëri, wane même ci am ni yu bëree bëree bëri, mooy problème mu Europe yëpp léegi mooy ñàkk ay ndaw moo leen ko teg. Kon nag ñun Afrique, suñu chance mooy nekkoon lan? Mooy ñu profité ci suñu ndaw ñooñu ba fa Europe tekkan tànkam, ëllëg ñun ñoo fay teg suñu tànk. Nga xam ne ñun ni ñu nekkee woon ci ginnaaw, léegi dañuy nekk ci kanam comme ñëpp. Su fekkee ni Europe tardé wu ñu itam, bu ñu duñu nu dem ñu bàyyi ñu. Waaye fekkee ne ñu dañ ñoo nax ba amatu ñuy ay ndaw, bàyyi ñu, ñun sacrifier suñuy ndaw, jàngaluñu leen, parce que sacrifier nekkul ne da nga leen rey rek, mais nga bañ leen a jàngal, bañ leen a yar, bañ leen tegal benn programme boo xam ne ëllëg moom la ñuy jaar pour développer. Su boobaa da ngay am ñoom li ñu bëggoon dañ koy am, te mooy toujours yow ngay tardé, ñoom ñu avance. Kon ñoom Orientation ndaw mooy ki nga xam ne moo koy yéegal, mooy yéegal société ci kanam, moo yéegal aw xeetam ci kanam. Ci loolu moo koy wattu itam li nga xam ne mooy ay masaaliya, maanaam ay nu mu tuddati, ay njariñam, ay avantage am. Ndaw moo ko mën a sàmm ba mu dëgëral ko, moo ko mën a aar ba mu dëgër. Ndaw mooy ki nga xam ne nii mooy boo ko préparé, mooy préparé nit pour mu am objectif am. Pour nga préparer nit objectif am ci àdduna. Lan mooy relation ndaw ak développement? Te mooy dañoo soxla kàttanam, dañoo soxla xelaatam, dañoo soxla xam-xamam, ndax lool développement ci yooyu rek la mën a taxaw. Benn, day am, day ànd ak xam-xam, nga mën a créer dara, day ànd ak xelaat ngay, parce que bala ngay def benn iqtiraa da ngay xelaat ba pare. Waaye day am kàttan itam boo xam ne da koy mën a taxaw pour mën a def lool. Su fekkee dafa lompoñ, bu fekkee ñu màggat la, bu fekkee lañ koy jox, du mën a def dara. Mooy kon loolu mooy relation ndaw ak développement. Benn bi mooy société bi kon lan lay xaar ci ndaw? Xam naa dañ koy tënk ci ñetti point rek. Point bu njëkk mooy al i'tidal al wasatiya wa adamu taassub wa tatarruf fi al qadaya al muxtalifa allati yuwajjiha al mujtama. Bu njëkk bi mooy maandu. Ndaw moom li ñu njëkk a xaar ci moom mooy maandu, maandu ak digg doomu, maanaam bañ a ëppal ci dara, waaye itam mu bañ a am lu ñu tuddee ak taassub, mooy sot sotloo, par parloo. Ndaw fekkee dafa bëgg a développer réewam, bu fekkee dafa bëgg a développer dafa dëkkam, du def, du am lu ñu tuddee, arab yi tuddee taassub, mooy racisme, mooy taassub, mooy sot sotloo, par parloo. Loolu day delloo ay ndaw ginnaaw, day delloo ab dëkk ginnaaw. Ndaw fekkee dañuy fa bëgg a développer mbooleem dëkk bi, lu ci bokk ci wàllu développement rek, moom daf ko war a itteel. Même bu doon bat yi ñuy for ci kër diw, ci buntu kër diw, ba mu gis ne kër diw la, na gis ne dëkk bi la ñuy seetal. Su boobaa moom sama loxo ngi ci, doonte këram ak sama kër sore na itam, dañu war a taxaw, parce que duñu ci am ñun kenn ku ñuy sot sotloo, kenn ku ñuy farle ak yu mel noonu. Waaye du am tataruf itam, mooy koo xam ne dafay féeteerlu, comme saaru Robert yolooyu ak yu mel noonu, day féeteerlu, day génn kii xeet bu nit ñi ay fi, yow nga aw fële. Loolu itam ndaw loo xam ne dafa bëgg a développer dëkkam du ko def. Ci mboolem yi nga xam ne mooy yi nga xam ne ay àtte la, ay yu ñuy uute, yu ñuy soxla la, yu wuute, yi nga xam ne mooy tourner société bi, moo koy orienté jëme ko fi mu soxla. Kon point bu njëkk bi ci ndaw mooy li société bi jaar ci moom, mu nekk ndaw lu maandu, ndaw lu dig doomu, ndaw loo xam ne far-farloo ak sot sotloo du ko itteel, waaye li ko itteel rek mooy diine, mooy jamono, mooy dëkkam, mooy réewam, mooy développement. Ñaareelu point bi mooy mu màggal li ñuy tuddee qiyamul munafasatu faala, mooy nit ki dafa fexe, war a fexe ba valeur yi nga xam ne moo nekk ci société bi, valeur yi nekk ci dëkkam, nga xam ne loolu la waa dëkkam di tiitaroo, loolu la waa dëkkam am, moom société am loolu la am, sooy da ko war a def tout pour yooyu di dund di mag, rawante na ci loo xam ne tanaafus lay doon. Boo demee ci biti, mu am concurrence loo xam ne kenn ku ne dafay jóg pour concourir pour loo xam ne da koy yóbbu ci dëkkam. Yow bu la kenn ëpple, parce que da nga war a am seen dëkk rek, da nga ko war a développer comme ñoom ni ñu war a développer seen dëkk. Mu nekk loo xam ne nii dafay nekk ijaab itam, lu positif lay nekk, loo xam ne nii nit ñi dañ koy soxla, dëkk bi da koy soxla, te xëy na mënuñu fa àggi. Yow ndaw yaa fa war a àggi. Su boobaa loolu bu ñëpp di xëccoo pour indi, yow itam na nga bokk ci ñi koy xëccoo. Mu nekk benn xadd boo xam ne i'timaad wal ittikaal ala zuruf, mu nekk loo xam ne ak dayo lay doon, dayo lay doon, frontière, barrage lay nekk ci wéeru rek ci kaw ay nit. Ndaw du wéeru ci kaw ay nit, ndaw dafa war a liggéey. Ndaw du nekk koo xam ne nii ku yàccaar lay doon, muy attakaar lay doon, muy attakaar comme yoon bi saa salaam, comme ni ñu ko santaani, tawakkul bayna tawakkul wa tawakkul. Ndaw nag du nekk tawakkul, mooy koo xam ne yow da nga yaakaar ne lépp dañ la ko war a defal. Lu ñu wax rek nga ne nangam defuñu ko, nangam awma ko, nangam defaluñu ma ko, nangam. Yow dañu société bi moom li muy laaj mooy yow looy defal société bi. Mais ndaw loo xam ne nii toujours day xaar lan ko société bi defal, lan la ko état di defal, yàlla la ko dëkk bi defar, te moom préparé boppam ci lu muy defal société bi, préparé lu muy defal dëkk bi. Moo xam ci li génn la ci biti, moo xam ci nekk ci biir, loolu da ci war a taxaw pour mu nekk li taxsilil fardi wa ihrazi najah, pour mu loolu mu mën koo fardu, maanaam mu mën koo imposer loo xam ne ni dafay yóbbu dëkk bi ci réussir, ci najah, da koy yóbbu ci itam mu am li mu soxla. Xam nga ndaw ñi dëkk bi yëpp tey ñu soxloon Maa ngi gis léeg-léeg nga gis ñuy woote ci nangam, léeg-léeg ñu gis woote ci nangam. Dëkk bi fekkoon seeni ndaw jóg nañu pour développer, jóg nañu pour engagé wu, jóg nañu pour defar dëkk bi, wala ñu toog 3 at rek soo lu mën nañu fee def lépp lu ñu fi bëgg a def. Waaye loolu nag bu fekkee am na ñoo xam ne ñoo jóg pour loolu, waaye am na ñoo xam ne gis nañ ne ñoom kat ah ñun lii itteeluñu, lii nangam ak nangam. Ndaw lépp luy développé dëkkam, lépp luy développé réewam, lépp luy développé fa mu nekk, daf ko war a itteel. Loolu mooy rôle lu ndaw. Comme ni ñu ko waxee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa amoon itte ci mbooleem lu doon yëngu ci biir Màkka rek da cee bokkoon. Bi ci mujj mooy asaayu li taazizil hawiyati al wataniya. Ndaw daa war di dox pour dëgëral li nga xam ne mooy identifier réewam, maanaam foo mun a nekk la nga xam ne mooy wane sa réew, mooy wane teraanga sa réew, mooy wane lu rafet ci sa réew, lu wane lu baax ci sa réew, loolu da nga cee war a dox pour mu gën a dëgër. Ak li ñuy tudde, li arab yi tudde xawmiya, mooy comme tey njaan, njaan la ñu am, njaan la ñu am ñun. Fenn foo mën a dem rek, yaakaar naa lépp lu ñuy ut rek, bu ñuy xëcc yow foo xëcc njaan nga war a jëme si. Su boobaa loolu itam day wane ne bay ci sa yow tànk. Loolu mooy développement. Bu tey boo doon développé dëkk jàmbur, te ñun loolu daf ñuy daal lu bëri bëri bëri, nga xam ne ni suñu doon laaj ci dëkku jàmbur mën na cee joxe ay junni, suñuy laaj ci dëkk mënu ci 200. Loolu itam daanaka amul benn njëriñ ci développement. Développement mooy da ngay bay fi nga nekk ba pare bala ngay bay feneen. Su ku ne bayee fa mu nekk rek, suñu tasee développement am. Waaye bu ñun ñëpp bu ñu jëloon benn dëkk rek di ko développé, kon réew mi dafay continuer di tas rek. Kon loolu war na cee taxaw, fexe ba li nga xam ne moom la ñu xamee dëkkam ak li koy yëkkanti ci mbiram ndaw, nga xam ne da koy yokk ay ormaam, day yokk ay teraangaam, day yokk turam, ba nga xam ne ëllëg fu ñu ko tudd dañ naan ah ndaw dëkk sàngam day loolu nangam ak nangam, ndaw dëkk sàngam seen taxawaay nangam, ndaw dëkk sàngam ñoo fi créé nangam, ñoo fi def nangam, ñoo fi def nangam. Comme ni nga xam ne tey mën nañ ne télévision bi ñu tuddee Njaan TV, ndaw yi dëkk bee ko fi def ak yeneen yu mel. Loolu daal am nañ loolu xam ne moom lañ bëggoon andi ci diggante ndaw ak développement. Di leen sant bu baax.
Donc amati nañ mbégte ak contentement bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ni Oustaz Karim wax na ko fi aussi. Donc li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Donc yaakaar naa ni yéen ñi nga xamante ni yéen i suivre seen émission bi Ëttu Xam-Xam, am ngeen mbégte ak contentement fi ngeen toog. Donc dañuy bàyyi Oustaz Abdou Karim, ginnaaw ñoo ngi ci émission, ñoo ngi ci cappaandaw émission bi, mu joxe li nga xamante ni mooy mot de la fin. Oustaz Abdou Karim mooy tàggoo.
Xanaa li ñu tàggoo di leen sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan di Yàlla na Yàlla def ci barke, Yàlla na Yàlla teg ci loxo mu nekk ba mu mujj nekk lu concret loo xam ne dañ naan boo demee Njaan télé baa ngi bët dër sàngam.
ما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن.